Zam mooy tekki dalal ci luxatu abraniya. Waaye ñiy jàngale histoire ne nañ zam-zam baat bi baatu pël la. Moo tax ñu ne sayyidatuna Haajara pël la woon. Zam-zam mooy maanaam jam-jam, mooy ndànk-ndànk. Moo tax ñu ne baat bi lool la. Haajara pël la woon, pël lañ doon làkk. Moo tax ñu ne baatab tuuru Sina baatu pël la. Baatu tooro gi ñi tuddee leen ne Fuuta Tooro, ma nga tooro googa ma nga soqee ko ca tooru mi nga xam ne doomu Ismaayila la. Kon ñoom tukulóor askan wu fi yàgg la, te loola jarul weddi. Boo leen dàqee sax ñoom waa Fuuta Tooro, dañ lay yóbbu ci Bani Himyar gi nga xam ne ay Imrul Xaysi ca la bokk. Moo tax Ibrahima, Xaaji Ibrahima Xorja Ka, nitu Yàlla ku rëy kooku di borom xam-xam, dajal fànn yu bari, jàngee ci daara Imaam Xalifa, moo daan wax ne yow mi jug ngir bëgg a xam askanu nit ñi, maa ngi lay xamal ne tukulóor ci Himyar lañ soqee ko de, waaye bàyyee ko wuñ ci barbar. Mu ne lii ma wax la, li koy tegtal la gisoo seen bakkan yi, bakkan yi nit ba arab yi, naar yi ak bakkan yi tukulóor yi ñoo niroo ci yëkkatiku waay. Seen weexaayu bët ya benn la, la ca war a weex day weex, la ca war a ñuul day ñuul. Gis nga ni arab yi fasaayee ni la tukulóor yi fasaayee, nit ñu fasaa lañ. Njàmbaar gi nekk ci arab yi mooy njàmbaar gi nekk ci tukulóor yi, xeex rek lañ xam. Laaj ko Seex Omar ak gaa yi àndoon ak moom. Mu ne lii ma wax la, boo ko weddee histoire moo may xàtte ak yow. Moom la Baay El Hadji Ibrahima Xorja Ka wax ne qul lil muxaawili xelman si baabi waraa tukulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari. Qul lil muxaawili xelma ansaabil waraa tukulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari. Fa dalilu qawli bi irtifaaci unufihimu wa bayaadu acyunihim wa xusnul mandari wa fasaaxatun taclu fasaaxata gayrihim wa sajaacatun galabat sajaacata xaydari. Man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutbul awaili qablana falyanzuri. Wax ju rëy jooju la Xaaji Ibrahima Xorja Ka wax, di wane ni mbooleem tukkulóor yi ñi ngi soqeekoo ci arab yi, ci Bani Ximyar, waaye génneewuñ ci Bani Barbar. Su ko defee kon nag ñu ne baatab zam-zam mooy tukkulóor la, mooy jam-jam. Faatu tooro mi ngi soqeekoo ci tooro di doomi Ismaayil. Ismaayil ku njaboot la woon, xamoon na ca doomam ya ku tudd Naabit, xam na ca ku tudd Tooro. Boo jëlee tuuru Sina, ñu ne baatu tukkulóor la, ñaari baat yuñ boole la. Kon yooyu yëpp ñi seen xam-xam màcc ci wàllu askan yi ñoo koy jàngale te mu nekk di lu wér. Kon dama laa bëgg a xamal ne daal zam-zam lu fi yàgg la, mi ngi soqee ko ci Ismaayila mile. Moo maroon bay wéq tànkam ya, su ko defee ndox ma ball, yaay je tiit ñëw ne ko dalal, defal ndànk. Su ko defee kon nit ku ñuul ku fi yàgg la. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamam nit ku ñuul la. Haajara mooy maamam, nit ku ñuul la woon. Nit ku ñuul ku yëkkati ku daraja la. Moom kenn dong la Alquran tudd ci saxaaba yonent bi nit ku ñuul la, muy Zaydu. Falamma qada Zaydun wataran minha zawajnaakaha, falamma qada Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Ba Alquran jeex ci saxaaba yonent bi xamatu nit ku muy tudd du ko dëgg lu dul kenn nit ku ñuul te muy Zaydu. Kon nit ku ñuul foor na. Nit ku ñuul a gënoon a jege yonent bi muy Bilaal, ndax moo doon noddu katam, mooy liqaam katam, moo doon bëkk néegam. Te bëkk néeg bu ne moo gën a jege ka muy bëkk néegu. Noddukat bu ne ak liqaamkat bu ne moo gën a jege ilimaan ja. Kon nit ñu ñuul ñi xam nañ daraja. Da ko ba ñu suul yonent bi tamit, Bilaal mi nit ku ñuul moo mujj ca xabru ba. Kon nit ñu ñuul ñi bu leen xeeb seen bopp, Yàlla xeebut leen de, Yàlla xeebut leen. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul wax na ko, ñuul ak der taxut nëxam xel.
Yàlla mën naa jël sa xel mii, sa der bii ñuulal ko, def ci sa xel mi lu mu defut ci beneen borom der. Kon Ismaayila mile ci la Sam-Sam soqee ko, mu nekk fa méngoo ko. Nit ña daw fu forage ba nee danañ xam ñu ñëw amee ay sancaan. Ci la Bani Jurhum ñëw nag dëkk si Ismaayila, ñu ñëw dëkk fa ñoom tamit. Xam na ci nit ñi ñoo xam ne ku leen xajal bu yàggee ñi xatal la, mënoo ci dara. Gannaaw bi Ismaayila génnee àdduna, doomam di Naabit moo méngoo teen ba. Gannaaw Naabit, Ismaayila njabootam dafa bëri, ñu mujj tasaaroo, xajatuñ Màkka, ñu dem Saam, ñu dem ci réewi Hijaas. Zam mooy tekki dalal ci luxatu abraniya. Waaye ñiy jàngale histoire ne nañ Zam-Zam baat bi baatu pël moo tax ñu ne Sayyidatuna Haajara pël la woon. Zam-zam mooy maanaam jam-jam, mooy ndànk-ndànk, moo tax ñu ne baat bi lool la Haajara.